Ñàkkum xëy mi mu mel ni kon El Hadj ak jëwriñ bi ni mu ko waxee, ñeneen nag lu ko waral du lenn lu mbas mi.
Mais lan la ci gouvernement bi def? Parce que bu fekkee entreprise bu mag dafa licencier ay boroomi kër, ay pères de famille, sukkandiku ci wàllu économique ndax mbas mi fi jaaroon, au moins war nañu am ay inspecteur wala war nañu am ay yundulukat, ay saytukat yu xool ba xam motif bi ñu avancé dëgg la wala du dëgg. Mais mënoo xëy xëy ni yow da nga yor sa entreprise, sacrifier benn borom kër boo xam ni xëy na dafa amoon CDI, même bu dee CDD, nga liggéey moom lu yàgg-yàgg, nga xëy ni dama am jafe-jafe économique parce que way wopp ji moo tax. Loolu wax nañu saytu ba xam lu am la wala lu amul la. Xam nga doon naa ko wax sànq, moo tax sànq bi muy ñëw raisonnement bi sama xarit Siré doon def xawoon ma jaaxal. Wax bi mu wax ci wàllu courant bi dox na, wàllu ndox mi dox na, ma ne Siré, ban at ban Sénégal la nekk? Sénégal bi nga xam ni Ouest Foire, man tey bi may xëy faj 3 heures du matin laa yeew pour am ndox. Boo demee ci kaw gi ak waa teg li muy teg nit ñi, wàllu courant bi, gis nga waa Dakar li ñuy fay ñoo gën a yombale ñu nekk ci kaw gi li ñuy fay, yeneen société étrangère di contrôler loolu. Moi je pense li dox ci Sénégal dëgg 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 bariwul, surtout nag bu fekkee côté bi nga wax ni muy côté emploi moom, nguur gi seen bopp ñoom ñoo nangu échec gi nga xam ne échec nañ ko ci emploi des jeunes. Mais bu ñu wax emploi kay ndaw moo tax. Bu fekkee nangu nga da nga échec ci emploi des jeunes, mais parce que échec nga ci wàllu emploi. Loolu rek mooy wax ji, parce que bu ñuy wax emploi ndaw moo tax. Xam nga kii retraité taxu ñuy wax. Donc yëpp ay paramètres la yoo xam boo ko tegee da ngay gis ni nguur gi jot na mu reculer waat, xool Sénégalais yi dëggantaan, déglu seen jàmbat, indiwaat beneen méthode boo xam dafay ànd ak pragmatisme. Gis nga dige yi, ndaje yi, rencontre yi, papier yi ak bureau yi, yooyu yëpp dëgg la, mais il faut passer à l'acte. Sénégalais gis ni ñoo ngi liggéey. Gis nga dinaa def fii tali, def fa tali, oto di daw moo gën.
Passer à l'acte, plan de relance, ministre Samba Sy nee na loolu faw mu am ndax xëy mi ñu xoolaat ko.
Mais avant même plan de relance, xam lu ñu waxoon. Dañoo voté woon benn loi ci Assemblée nationale ne ni loi d'habilitation boobu, këru liggéeykaay amul sañ-sañu dàq wala arrêté liggéeyu ku fay liggéey, lu mooy mu nekk pour faute grave ou faute lourde, ndax mbas mi moo taxoon ba ñu yëkkati koppar jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi wala yenn këru liggéeykaay. Mais je prends un exemple peut-être bu ma xaw a xam, muy bu King Fahd Palace. Ñaata nit a ngi fa ñoo xam ne nekk nañ fa ay at, ñu xëy benn bés rek ne leen seen liggéey dafay dakk, tout simplement parce que secteur du tourisme dafa am ay jafe-jafe. Ça veut dire donc plan de relance économique boobu ñu doon wax am na fu mu soxee. Mais ñaareel ba Mambé, et ça je pense que c'est un travail de longue haleine, mooy tey employé di nga gis employé bu dem ci këru liggéeykaay, contrat boo ko jox, parce que day doog a am xëy, contrat boo ko mën a jox mu signé ko, du dem ci inspecteur du travail ne ko xoolal ma ndax sama contrat bi dina ma avantage ou pas, est-ce que sama contrat bi am ñu sañ-sañu xëy benn jour rek dàq ma. Da ngay gis koo xam ne day nekk ci këru liggéeykaay 10 ans, mais il faut que ñu defaraat ko, il faut que ñu dellu si loolu, parce que di nga gis ku nekk ci benn liggéey 10 ans, ci 10 ans yëpp ndekete lan lay signé? Contrat à durée indéterminée, prestataire, et cetera. Ba nga xamee ni l'employeur mën naa xëy benn jour ne la donte rek def nga fi 10 ans, mais ce contrat normalement le 31 mars la yem, dama koy dakkal, te doo ci mën dara, tout simplement parce que ni nga signé contrat wala bañ la joxee contrat yàkkam ci peut-être nga ndax yaa ngi doog am xëy wala yaa ngi liggéey, ba doo xool est-ce que c'est à ton avantage ou pas. Parce que kaay ma xamal la, tous les patrons ci këru liggéeyukaay yu mën a doon, dina am moment boo xamee ni ñoom seen avantage la ñu xool, dootuñu xool avantage yu liggéeykat yi. D'où la raison ci bërëb yu bari ñu fay yóbbu ay syndicats ak yu ni mel pour permettre justement liggéeykat bi mën a xam lan mooy ay droit am, mais surtout lan mooy ay devoir am, mais surtout lan mooy ay droit am.